Aywa, Cheikh bu Yangone, dañ lay nuyuwaat di la ziar. Ndaka suba si?
Suba saa ngi nii, soxna Faty, delloo ziar wér wér.
Naka yi tey?
Sant nañ bu baax. Maa ngi si jàmm.
Maa ngi sant,
alhamdulilah. Maa ngi nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi. Nuyu mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Aywa, ñu dem ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee, doore ko ak L'Observateur. Xibaar yi bëri na de.
Xibaar yi bëri na, waaye itam Tànn sa bu la neex, bu ci nekk daañu ko faram fàccee.
mooy tànn sa bu la neex.
Dikk na ca la nga xam ne itam moom moo xew ca siège bu APR ni ki démb, pëccëxoo woo xamante ni itam nemmeeku nañu ko ci ñooñ yu Amadou Ba ak itam ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr, ginnaaw ay kaddu yoo xamante ni bàyyeeko woon na ca ka nekkoon njiit bu Yoff. Moom itam ci loole la rek mbir ma daal di sooxe la xewee. Dikkaat nañu ci li nga xam ne moom moo di kolisuk boobule réunion, la résolution de Dakar ak itam bagarre entre militants, maanaam militants yi ci li nga xam ne moom moo di seen ak biir, report bu démarrage bu production bu champ de Sangomar en 2024, baril de piège sur le budget. Loolee la daal di fësal ak nataalu ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal. Ab waxtaan woo xamante ni suñu ay naataango yu L'Observateur seq nañu ko ak ki nga xam ne nag moom mooy leader bu Tekki, moom Mamadou Lamine Diallo, daal nay waxtaanee ci lu bëri lu soxal réew bu Sénégal. Daañu dem ca dëkk bu sell wa di Touba Mbacké, suñu dëkk Fatick ah.
Waaw.
Voilà, mu ñuy nettali histoire de la piqûre mortelle et les 25 ans d'exercice illégal de l'infirmier, maanaam kenn koo xamante ni amal na métier wàllu kër docteur ci lu tolloog 25 at, te rek lu ni mel dara xasuwu ci. Mi ngi ñuy nettali histoire bu doy waar boobee nga xam ne itam ka mu piqûre dafa rek mujj daal di faatu ca diwaan bu Touba. Ba tey jàppal ne itam aw bâtiment moom moo fa rek daal di daanu ba tax lu toll ci ñetti doomi aadama daal di cay ñàkk seen bakken. Ma nga xewee fu ñu naan Daaru Minam ci Dakar.
Daaru Marnaan.
Daaru Marnaan, voilà. Dakar nag benn réseau boo xamante ni dañ doon yëngu ci wàllu massage plus, ñoom nag daal nañ leen di teg loxo fa nga xam ne moom moo di ca Ouest Foire. Wàllu nécrologie itam dikkaat nañ ci bu baax a baax ak itam Henri Grégoire Diop yi nga xam ne dikkaat nañu ci parcours magistral d'un juge. Loolee la daal di fësal, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 9. Fati, wàllu football itam dikkaat nañu ci contrat yi ba tey. Pape Ndiaye soirée l'improbable résurrection en Écosse, lu ne la daal di fësal ci li nga xam ne moom moo di page 12 bu L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, ñu àddu beneen ab yéenekaay.
Muy Enquête ak président Macky Sall.
Majorité présidentielle la duppee li nu mel, Macky Sall face au syndrome du canard boiteux. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Enquête. Enquête itam dikkaat na ca la xewoon ca siège bu APR, maanaam la nga xam ne moom moo fa xew mu ñeel ci seen biir ñoom Benno Bokk Yaakaar, Fatick.
Aywa, muy partisan yi Diouf Sarr ak Amadou Ba. Loolu itam moo xëyee Le Quotidien, moom la xëyee.
Rancœur au cœur de l'APR la rek daal di xëy fësal, maanaam la nga xam ne itam ma nga fay xew ci li nga xam ne moom moo di seen ak biir ci la jamono doy waar doy waar boo xamante ni maanaam aw déggoo la ñu rek daal di ñàkk déggoo la ñu gën a nemmeeku ci seen ak biir ñoom.
Ba tax nañu saccagé siège ba.
Exactement.
Ñu dem ci Le Soleil.
Le Soleil dikkaat ba tey ci lu soxal itam ak defaraat boo xamante ni daañ ko amal ci groupe La Poste, ndax itam jafe-jafe yi nga xam ne bile boîte mi ngi koy jànkonteel. Ki nekk directeur général ba itam ma ngay àddu ci ana nan lañ ko fas yéenee gën a ñoŋ-ñoŋalaat, faat yi.
Ñu dem ci Libé.
Libération ak itam Mor Ndiaye wi nga xam ne itam daal nañ koy rek dàq ci li nga xam ne moom moo di postam. Bul fàtte ne dafa rek remplacé woon ki nga xam ne nag moom moo di Malick Lamotte 12 fan ci weeru juillet wi nga xam ne itam moom la ñu rek weesu. Donte lu ni mel bilan wi nga xam ne itam daal na koy fësal moom Mor Ndiaye, ñu rek nommé woon ko ci weeru décembre atum 2021. Dañ ko gën a faram-fàccee ci li nga xam ne itam moom moo di ñaareelu pàcc wi, Fati.
Ñu dem ci La Tribune.
La Tribune dikkaat ba tey ci lépp lu soxal Macky ci la jamono nekk fi Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr, seen i ay ñooñ nekk fi di def naka sudul noonu. Bokk na ci loo xamante ni itam Tribune dikkaat na ci bu baax a baax, wàllu création d'un pôle financier de lutte contre la délinquance Financière, muy laaj ana fan la rek dossier wu CREI toll ak itam Cour des comptes. Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Tribune ñoom ñoo ko rek daal di samp, Faty.
Gannaaw Tribune, ñu àddu ci Les Échos.
Woodside reporte son premier baril en juin 2024. Mu ñeel li nga xam ne itam moom moo di wàllu hydrocarbure au large de Sangomar. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7 bu Les Échos. Les Échos itam dikkaat na ci wayjur wile am na ñaari tout tànk, Ndeye Ndiaye lay wuyoo. Moom nag tëj nañ ko lu toll ci 3 weer avec sursis ci lenn ci loo xamante ni mi ngi ko doon jaay boppam devant son mari. Page 3 bu Les Échos moom moo ko rek daal di fësal.
Walf Quotidien xëyeek ñaari président muy Senghor ak Diouf.
Senghor ak Diouf bokk na ci lu mu àddu. Senghor, Diouf, Aziz Ghazouani, Dos Santos ak Lourenço, la terreur des double boutons. Page 3 bu Walf Quotidien moom moo rek daal di gisee lu ni mel. La xew itam fa nga xam ne moom moo di ca siège bu APR, dikkaat na ci.
Bés bi Le Jour.
Summum de l'adversité, maanaam foofee la bët yem, ndax itam ñoom bokkuñu li nga xam ne itam seen ay gis-gis, ndax itam Diouf Sarr ba mu yëkkatee ay kàddu, ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba daal dina koy toftal bu kon rectifier lu ni mel. Moom moo dëkk daal di jur li nga xam ne moom moo di seen ak coow. Faty, Bés bi Le Jour dikkaat na ci lu toll ci juróomi poñ. Dañ ko gën a faram-fàcceel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu ci la jamono. Moom Amadou Niang itam dikkaat na ci ki nga xam ne moom moo di war a wuutu njiit mu réew mi. La mu xam le moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo, kenn gënoo ko so yay. Page 7 bu Bés bi Le Jour moo fësal loolee.
Ñu dem ci L'As ba tey ak la xewoon ca permanence su APR.
Maanaam lépp lu soxal ak féewaloo nag daal dinay gën a door ci bile parti, ndax itam ñàkk juboo woo xamante ni nemmeeku nañu ko ñoom ci li nga xam ne itam moom moo di seen ak biir.
Vox Pop.
Vox Pop dikkaat ba tey ci mbirum Ousmane Sonko, waaye itam pourquoi une démarche inclusive au lieu de primaire. Lu ni mel ba tey bokk na ci li nga xam ne moom moo di Vox Pop lu mu xaatim, maanaam agitation autour de la candidature de Benno à la présidentielle, maanaam ñi nga xam ne fas yéene nañoo wutali te li ca palais samp seen ak nënd ci élection présidentielle ci atum 2024, ñàkk juboo yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Source A.
Source A dikkaat ba tey ci aw ndaje woo xamante ni daañ ci dikkaat bu baax a baax, mu soxal wàllu licence de pêche ci jamono yi nga xam ne nag wàllu Barça ak Barsaq gën naa taggatémbe, ndax bëri na ci ay ndaw yoo xamante ni ci la jamono ñu ngi rek jël gaalug looco yi wutali fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Tugal.
Jën am na solo yaa booy Maroc ak tas dafa mel ni kenn mënut leen gis. Ñu dem ci Le Témoin quotidien.
AG des cinq départements de Dakar se termine en queue de poisson, maanaam ndaje wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal fa mu mujjee, dikkaat nañu ci bu baax a baax. Ci yooyu la jamono itam mu mel ni F24 lenn ci loo xamante ni mi ngi koy wootee ci réew bu Sénégal, di dànkaafu itam ki nga xam ne moom moo di njiit mu réew mi. Aw ndaje woo xamante ni ñu ngi koy sàkku ci askan wi ñu daal di daje fa nga xam ne nag moom moo di ca Place de la Nation ajjuma wi léegi nga xam ne moom la ñu dëgmal la ñuy amal lu ni mel.
Sud Quotidien.
Exploitation bu pétrole bi ba tey ak itam li nga xam ne moom moo di gaz bi Sangomar, loolee la rek daal di xëy fësal, mu soxal li nga xam ne moom moo di wàllu baril yi.
Tàggat yaram ak Record à la une, Iliman.
Iliman Ndiaye, le lion ne sera pas marseillais. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu Record. Le choix du cœur s'étoile, loolee rek la daal di xëy fësal. Coupe du Sénégal, demi-finale explosif GFC Jaraaf ce mercredi, maanaam tey jile la ñuy rek daal di xaar lu ni mel. Football ci wàllu jigéen ñi ba tey, Sénégal ak itam Algérie, 4 bal ci dara la rek daal di mujjee. Page 5 moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel. Wàllu lamb itam dikkaat na ci ak Gris Bordeaux, Modou Lo en un mois. Mu mel ni itam lenn ci loo xamante ni jëm na ci wàll wi, l'irréalisable défi d'Ama Baldé la rek daal di xëy fësal moom Record ci li nga xam ne moom moo di page 12, Fati.
Ñu dem ci stade ba tey ak gaynde football yi.
Lion sollicité la rek daal di dippee lu ni mel. Transfert record salaire, mu mel ni itam l'été de toutes les folies dans la tanière, loolee la daal di xëy fësal ak gaynde Sénégal yi nga xam ne fësal nañ seen ak nataal.
Ñu jeexalee ak sunu lamb.
Eumeu Sène, exactement, Eumeu Sène borom taay singa ak itam Tapha Tine tak sirip. Lu ni mel ñu ngi ko àpp ci 12 fan ci weeru novembre wi nga xam ne moom la ñu rek daal di dëkkmal bi mooy juróom benneel bi yoon. Géant bu Bawol nag di dugg fa nga xam ne moom moo di ca Pikine. Bu duggee lan lay am?
Lu teew taxam jarta yàkkamti, daañu xaar li nga xam ne moom moo di bile combat 12 ci weeru novembre bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom moo gënoon a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal.
Très bien, merci beaucoup Cheikh. Yóbbu ma Bés Bi Le Jour wala Le Quotidien. Boo ci taxaw baax na ñu def actu commenté bi. Chérif, mu mel ne.